سلمت من الأحداث ترى مع ارتجال ربي لم يكن مرتجا.
Man dama xamut dëgg-dëgg rôlu Maawu Rahmati. Man sincèrement, bu fekkee ne doomi aadama laa bu dëkk ci dëkk bi, am xalaat boo xam ne jàpp naa ne bu ma gisee lu doxul ci dëkk bi te mu jëm ci askan wi, war naa ko wax. Touba nag benn défaut daf fi am. Gis nga, boo waxee sa xalaat, dinañ la saytaane loo, dinañ la ne amuloo taalibe, dinañ la ne ku bon nga, alors que xalaat yooyu nga wax, dangaa jàpp ne danga ko xalaat mu war a jëm ci askan wi, war a jariñ askan wi. Man Maawu Rahmati dafa am kuréel yu bari yoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi. Man li ma gëm mooy tey dañu war a xoolaat seen dox, seen taxawaay. Man loolu laa gëm, parce que tey lu wàllum ndox dafa am solo, am solo boo xam ne ci doomu aadama yi waruñu bàyyi benn saret boo xam ne s'il le faut, mais ñoom ñu organiser wu ci seen biir. Gars yi, comment dire, population bi ñu ëpp ci ñoom dañuy dem di jënd ci camion citerne yi. D'accord naa que camion citerne war na mën a ñëw, am maire bu ne ci bopp koñ bi, am benn mandam, xaw ma naka lañ koy tuddee, ñu jaay ko waa koñ ba di dem di jënd ci moom. Jàpp naa ne loolu au moins que dina am hygiène. Mais nan ngay bàyyee ay sareet ñu jël ay 20 litres yoo xam ne dañuy dem ba ca xawma ban quartier ca ginnaaw Touba, duy fa seen ay 20 litres, ñëw di ko distribuer ci biir askan wi, di leen jaay? Te yow loolu lu waay néew néew xalaat xam ne borom sareet boobu amul jotu bépp 20 litres boo xam ne yor na ko mu raxas ko nam war ko nam ko war a raxase, alors que askan wi ñooy naan ndox mi te duñ xam li ñuy naan lan la. Loolu nag kon man damaa jàpp ne ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllum ndox ci dëkk bi war nañ jël seeni responsabilité, dox ci fulla ba lépp loo xam ne méngoowul ak li nga xam ne ndox mu sell la, nit ñi waruñ koo naan.
Taala mu mel ne Maawu Rahmati itam daanañ jaay ndox, ndax gisoo ni ñoom itam suñ continué woon ci noonu comme seen mbànd yi ñu daan def ci buntu kër yi, est-ce que loolu itam xalaatoo ni ñoom?
Waa, mais parce que nag damaa xam nga xawma dëgg-dëgg nag lan moo tax defutuñ ko. Mais en tout cas daal man jàpp naa ne war nañu organiser ba ndox mi. Man daal li ma yitteel mooy nit ki nga xam ne mi ngi ci dëkk bi na am sañ-sañu gis ndox mu baax ba pare man caa jote ba pare naan ko. Nañ fexe ba képp koo xam ne pour xaalis bu muy def ci poosam moo tax ba yittewoowut ndox mi muy jël di ko jox nit ñi, cellaa nga gam war a àndal amu ko, nañ fexe ba kooku bu mu amati accès ci population bi ba naan da leen di jaay ndox. Maanaam man li ma yitteel mooy que ndaw ñi, mooy nit ñi nga xam ne seen loxo jotul seen digg ginnaaw. C'est-à-dire man sama problème mooy Touba ñi fi nekk te néew doole, man ñooñu laay waxal. Ñi nga xam ne dañ fi nekk te am doole, sama yoon nekkul ci ñoom, parce que lu leen neex la ñuy dund. Ñi ëpp doole ci dëkk bi ñooy fowe dëkk bi, ñoo fi yor ay entreprise, war a fay mairie bi wala war a fay xawma fante, duñ ko fay. Ba pare ñi nga xam ne ñoom lañ war a fay amuñu fay dak dem ca ñooñu pour ñu fay leen. D'accorduma ak ñu ne benn station wala nangam mi ngi fi, ab kilifa moo ko moom, kilifa boobu du fay parce que nangam. Kilifa bi ñun ñoo war a ànd ak moom pour tabax dëkk bi. Li ñu war a mën a tabaxee dëkk bi mooy li ñu am, kenn ku nekk indi ko joxe ngir au moins que dëkk bi mën a baax bu ëllëgee.
Est-ce que problème bi ci transport bi ñëwul ba ci ndox mi, ndax ñeneen oto yu bari kilifa yee ko moom, est-ce que loolu tam ñëwul ba ci ndox mi ak yeneen ak yeneen?
Waaw, c'est-à-dire gis nga ko, c'est-à-dire tey loolu mooy même problème bi. Am na ay kilifa, mais man xam nga lu ma gëm, bu fekkee ne bëgg nañu dëkk bi dem ca kanam nag laa wax, mbir mi dañ koy teg ci dëgg. Ki nga xam ne dañ koo samp mu jiite dëkk bi, moom dafa war a xam ne sampub Serigne Touba la.
Moom Abdou Lahad.
Ak ku mën a doon laa wax, moo xam Abdou Lahad Ka la, moo xam keneen la. Ku ñu samp, may ma tuuti, ku ñu samp ci dëkk bi dangaa war a jàpp ne sampub Serigne Touba nga. Kon waroo ragal kum mu mën a doon koo xam ne mi ngi ci biir dëkk bi. Li ñu la dénk, da nga war a xam ne Touba moo ko moom. Touba gi ko moom, da nga war a xam ne dafa war a dund comme yeneen dëkk yi ni ñuy dunde. Te gis nga, pour dëkk bi mën a dund, am koom mooy tabax dëkk. Koom mi nga xam ne mooy tabax dëkk bi nag, mais fan lay jóge? Da ngay xool lépp loo xam ne nit ki war na ko fay muy taxe, nga def lépp loo man ci kooku, appliquer li nga xam ne mooy loi ci kaw mu fay taxe bi. Ndax gis nga, ki fi dëkk yor alal ak ki fi yorut alal, ñoom ñaar képp ñoo yem ci dëkk bi. Lan moo tax ki yor alal di dunde ku yorut alal? C'est-à-dire dafa am question yu bari yoo xam ne doo xam finalement lan lay nuru. Lu tax fii ku néew doole, gars yi dañ lay fàtte, sa soxla kenn du ko bàyyi xel. Ki néew doole la ñuy déglu, moom la ñuy bàyyi xel, même bu doonee ñëw nga ci kër kilifa yi, yow yaay am accès. Pourtant ki nga xam ne moo néew doole amaana moo la ëpp taalibe. Kon man li ma gëm mooy alal ak nit du benn. Doomu aadama lañ war a gën a jox cër. Te dama gëm ne Yàlla Nit ñi tamit dañu war a am fayda ci seen bopp. Man képp ku ma cëralul ak koo mën a doon du ma la cëral. Lépp loo xam ne maa ko moom muy droit, kenn mënul fexe ba droit boobu du ma ko wax te du ma ko laaj. Bu fekkee ne gis ngeen ne fa ngeen dëkk mairie bi wala moo xam kum mën a doon defut la ko war, taxaw leen laaj ko ko, mais laaj leen ko ko ci yar ak teggin, parce que Touba ngeen dëkk. Damaa gëm ne ñun ay modèle lañu, d'accord, mais modèle yi ñu doon moo war a tax benn manifestation du fi am. Mais wax suñu xalaat ak wax luy jëmale ci kanam dëkk bi ak dugal ci suñu loxo, dama jàpp ne bépp jeune, bépp jigéen, bépp nit boo xam ne yaa nga ci dëkk bi, responsabilité la war a doon ci yow nga taxaw ci lépp loo xam ne dana jëmale Touba ca kanam. Donc loolu moo taxoon ma ne la Touba ca kanam kuréel la goo xam ne wares na leen a sant, war na leen a jàppale, war nañ jël suñu alal di ko def ci ñoom. Waaye maa ngi waxaat encore que ne Touba ca kanam ñu ngi fii liggéey, waaye buñ jël liggéeyu Touba ca kanam di ko jaxase ak liggéeyu état bi. Maa ngi ñaawlu toujours bu fekkee ne état bi def na jëf ju rëy te rafet, askan wi yépp gis ko, ay nit yoo xam ne mën naa ne taxawaayu bon la ñu am, dañuy bëgg a jël liggéey boobu pour nasaxal ko ngir politique, bëgg ko askanale Touba ca kanam. Donc nañuy xàjjale, c'est-à-dire may ma ma ñëw, dama bëgg ñuy xàjjale li nga xam ne Touba ca kanam da koy def ak li nga xam ne Macky Sall da koy def. Dama bëgg ubbi xelu.
Est-ce que loolu yéen seen communication
Dama bëgg, waaw, loolu dinaa ci ñëw. C'est-à-dire dama bëgg a ubbi xelu askanu Touba ci seen diggante ak président Macky Sall, parce que wax naa ko sànq, dama koy répéter, du loo xam ne digganteem la ak askan wi. Dafa am benn minorité de personnes boo xam ne à chaque fois que ñu jëm ci ay élections, tey ñi ngi jëm ci ay élections législatives, man maa la wax ne la fii ak quelques un mois ci kanam di nga gis ay nit jugati nekk ci dëkk bi takki rajo naan waaw dañ bëgg a daganal, waa s'il te plaît, naan dañ bëgg a daganal ngóor jigéen, dañ bëgg a def et cetera. Ñooñu di ko wax, majeure partie bi, majeure partie bi, majeure partie bi, may ma tuuti, majeure partie bi nga xam ne ñu ngi koy def, ñii dañu dem ñu fay leen xaalis boo xam ne dañ leen a fay uniquement pour ñuy diaboliser président Macky Sall. Ñeneen ñi seeni ay, waaw, may ma tuuti, ñeneen ñi, voilà, ñeneen ñi, may ma tuuti ma jeexal, ñeneen ñi dañu am intérêt yoo xam ne moom la ñu bëgg ci état, mooy dundal ma te rey askan wi. État bu am fulla du nangu loolu. Ñi nga xam ne ay homme d'affaires lañu, mënuñu am intérêt boobu, dañuy taxaw dugg ci askan wi naan leen président dafa bëgg a daganal ngóor jigéen. Maa ngi waat ci màggug suñu borom, billahi lasi laa ilaha illa huwa, dama koy giñ, Macky Sall mooy ki gën a bañuk ngóor jigéen ci réew mi. Macky Sall tànk mi ngi doon président ci réewum Sénégal, ngóor jigéen du fu mas a dagan. Waat naa ko ci alquran ne bis bu masque yi tombe woon, sénégalais yi dinañ, maanaam seen loxo dina dar seen gémmiñ. Kuréel yi nga xam ne dañuy wax ne ñoom ñooy xeex ay góor jigéen, majeure partie bi ci ñoom dañuy liggéey ak ay góor jigéen. Te dinaa la wax leen, góor jigéen ñi dafa am ñu leen di defal promotion ci biir dëkk bi. Il faut que sénégalais yi ñu comprendre loolu. Ñooñu tey ñi ngi ci laqatu ci ay soi-disant activistes et cetera. Donc sénégalais bi, ndaw bi nga xam ne yitte woowul mbirum góor jigéen, nga taf ko ci ay noppam 24 heures sur 24 mu di ko dégg, dana dem gëstu ji ko. Te amaana bu ko gëstoo ba xam ne ay intérêt mi ngi ci yow, bu ci duggee ëllëg yaa ko dugal. Macky Sall du masat kenn, wax na ko, répété na ko. Dama ne suñu liste yi nga xam ne ci la ñu jëm, bu ñu xoolee, may ma ma terminer, ñaata sëtu Serigne Touba ñoo dem di ànd ak Macky Sall? Bu fekkoon ne Cheikh Abdoulaye Gaynde Fatma sëtu Serigne Touba la, Xaadimu Rasul, Serigne Cheikh Gaynde Fatma mooy baayam. Waa naka nga la kooku mën a ànd ak nit bokk ci ab listam, nga ne liste boobu dafa bëgg a daganalu ngóor jigéen?
Waa léegi.
Gars yi foog ñu bàyyi naaféq yi.
Dama am lu bëgg mu leer. Xam nga fan yi président Macky Sall dalal na koo xam ne ñëpp nee nañ góor jigéen, te moom nee nga dafa bañ góor jigéen. Loolu nan nga ko jàngate?
Barke borom Touba, kamu dalal ak ka ñuy wax bokkuñu sax doon benn. Dama lay wax leen.
Maa ngi rak lañ ko.
Xam nga, non, dama ne, xam nga man li ma xam mooy su ma gisee nit ñi di wax dara comme opposition bi, man doyatuñu ma. Te xam naa ne ay malfaiteur lañu, ay bandi lañu. Benn objectif lañu am, mooy na Sénégal doonub dóom. Sénégalais yi nag bu ñu ñàkkee fayda di xool ba seen dëkk bi, da nga may may tuuti, da nga may may tuuti, waaw, foofu laay ñëw. Maanaam sénégalais yi bu ñu ñàkkee fayda ba fii nga xam ne fi la seeni maam juddoo, seeni waajur juddoo fi, ba ñun tey ñu nekk fi, bu ñu xoolee ba intérêt ab groupe nit taxaw di taal réew mi, ñun sénégalais yi amuñu fulla. Man de maa ngi wax ndaw ñi kay yeewu leen, te bépp information boo leen déggati ci internet bi gëstu leen, parce que ñi nga xam ne dañuy génne xibaar, li ëpp ci xibaar yu ñuy génne du doon yu wér te wóor. Kon nag bu ñu la waxee bu tëb rek di talax talaxi, Nee nañu la diw dafa dalal kii, nañu dem ñoom ñu interroger ay Sonko ak ay kilifa kër gi bu Y'en a marre ak waa Y'en a marre. Oxfam lan lañ séqante ak ñoom? Ak Oxfam mooy ban genre kuréel?
Wax nañ ci bi.
Ñoom ñoo gën a doon ay góor jigéen, ñoo gën a dem di ànd ak góor jigéen yi. Ñoom ñépp góor jigéen yi ñoo leen di financé. Man maa ne la bépp opposant bu ne fii, góor jigéen yi ñoo leen di financé. Procès yi ñu am pour jot réew mi ak góor jigéen yi mooy bis bu ñu demee ba jot réew mi, ñoom danañu daganal ñoom góor jigéen ci réew mi. Macky Sall dafa toog, waaw, may ma tuuti. Macky dafa toog, adduna di ko seetaan, mu jël kàddu wax li mu wax dafa leer ci ku ami nopp di dégg. Macky Sall nee na tànka man Macky Sall maa ngi toog ci réew mi di ko jiite, góor jigéen du fi mas a dagan. Waa keneen koo xam ne nag yow yaa ngi wax leneen, kon yow la neex ak ñoom dañuy wax pour intoxiquer nit ñi. Dégg naa démb seen sëriñ bu ñàkk jom boobu, Ousmane Sonko, parce que ñooñu di nekk ci opposition bi tey dem nañ ba amatuñu valeur, jaay nañ seen ngor ñoom ñëpp, dem téye ci barke borom Touba. Opposition bi yëpp la lem dugal ci loxoom, napp leen, ay tappet lañu. Xoolal ma Li mu ko defee mooy tey C'est-à-dire dama lay wax leen, Macky 2011 2012 boo xooloon opposition bi sax dañ ko doon tuutal.
Loolu nu mu ko defee? Est-ce que loolu la Macky defoon dëgg?
Dama ne Sonko dafa ñëw, ay ñoom Xalifa nga xam ne bàyyi Sonko la ci politique, dafa dem ba jébbalu ñàkk fayda raam ci ginnaaw Ousmane Sonko. Ñoom ñoo dem, ah, da may may tuuti pour débat bi neex. C'est-à-dire tey pour ma mooy seen sëriñ, pour ma exprimer wu, dama bëgg li may wax, damay bëgg mu am solo ci noppi ki koy dégg. Te damaa dégg seen, dama bëgg sénégalais bi bu dégloo mu jàngatal boppam ci li may wax lan la. Bu ma waxee ne Sonko mooy seen sëriñ, mooy Yewwi Askan Wi, benn kàddu moo fa am, Ousmane la tudd, Sonko la sant. Même bu nee leen nañ jóg taal réew mi, ñoom dinañu ànd ak moom ci loolu. Ban Sonko, ban fit ak ban yabeel la Sonko am ba barki démb dëkk bi nga xam ne Serigne Touba fii la tëdd, dëkk bi nga xam ne Sidi Hadji Malick fii la tëdd, mboolem mag ñu baax ñi, sëñ Muntaxa ngi fii, xalifa Ñaseen yaa nga fee, xalifa Tiwaawoon ma nga fële. Tey boo demee dëkk boo xam ne kilifa yooyu yépp ñu ngi fi, Ousmane Sonko mën a xëy takku fitam toog, sénégalais yi di ko déglu, mu ne leen damaa bëgg ngeen ñëw yéen sénégalais yi. Ñu ne ko ci lan nga leen di woo? Mu ne wàcc leen ñu dem palais pour dal ci kaw njiitu réew mi. C'est-à-dire may ma foofu ma ñëw parce que dafa am solo. Gis nga réew dafa am lu koy doxal, dafa war a tënku ci organisation. Man de jàpp naa ne Sonko wax ji mu wax, état bi fullam bu amoon dëgg-dëgg, Sonko dafa war a wër fanaat këram, parce que naka nga mën a toogee ci réew nga ne da ngay woote ngir ñu def soulèvement, dem attaquer ji palais de la République? Te xawma ko loolu état moom waaye dama ne man, c'est-à-dire waxuma ne état bi, c'est-à-dire dama ne état bi am na fulla, dafa am tuuti lu ñuy sóoraale. Xam nga lan la ñuy sóoraale? C'est-à-dire dëkk bi dafa am ay kilifa yu fi nekk yoo xam ne Macky Sall wala kilifa yi dëkk bi dañ leen rus. Sëñ Muntaxa daaw bi événement yi amee, bu fekkoon ne Sonko am na kilifa wala respecté na kilifa diine yi, sëñ Muntaxa dafa taxaw ñaan ko. Bi coow li amee mu ñaan leen ñoom ñëpp ba pare yabal ndaw ci ñoom, ndaw bi dem waxtaan ak ñoom, ñoom ñu ne dégg nañ la sëriñ bi wax. Kon bu fekkee ne loolu amaat na ci diggante bi, mu taxaw di woote ba pare yemu ca. Xool leen ban date la woote woon. Ajjuma la naroon woote, mooy suba ginnaaw suba. Ajjuma ku ne xam na ne sëriñ bi dafa naroon dem Dakar. Maanaam pour ma wax la situation politique bi fan la nekk ci kanam tuuti muur, majeure partie wu jeunesse bu Sénégal dootuñu gëmati sëriñ si, parce que loolu ab liggéey la boo xam ne système bu beesu opposition bi ñoom ñoo ko jël installé ko. En particulier parti bi nga xam ne mooy Pastef, benn liggéey la ñu am, mooy fexe ba jël ndaw ñi def leen loolu ñuy wax lavage cerveau, dindi li nekk ci seen xel mi, gëmloo leen leneen lu dul toppi sëriñ.
سلمت من الأحداث ترى المرجع لربي لم يكن مرتجا.